Jump Rope présente le combat de choc.
Mbokk yi, bu lamb ji sàjjee, mbër mi dal di war ca géew ga. Loolu boo ko déggee, sa xel day dem ci wàllu lamb. Looloo waral Jamaïcain mi gën a tuuti ci promoteur yi bay waaram ba lamb yépp booloo nangul ko li mu doon. Moo ni aatu mi réeroon laa bëgg a indi le 21 novembre ca stadium Iba Mar Diop. Daal di boole ñaari xale yi nga xamante ne ni lamb ràññee na leen lool ci diggante Papa Ndoy bu Fass Ndakaaru, rakk ci Lac Rose, war a jàkkaarloo ak Abu Ñaase bu Lansar, sës rëkk ci Siteu. Drapeau Lat Diop, DG bu Lonase. Yamu fa, mu dem jële ji Mamor doomu Fass, daal di koy boole ak Cheikh Super Jamono mi nga xamante ne ni ndaanaan la. Drapeau boobu lañ jël daal di koy duppee marchand ambulant yi teel a yeewu guddee tëdd. Siteu bu Ngor ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, drapeau Masila Diop mu baax ma. Waaye Alliance Balde ak Sibor dinañu fa jàkkaarloo, drapeau wul. Dugg bi nag yomb na lool, ndax loge officielle bi 10 000 francs la, amateur 3000 francs, supporter 2000 francs. Jamaïcain ak waa Jampro, rendez-vous le 21 novembre ci stadium Iba Mar Diop.
Invia denaro dall'Italia al Senegal per solo 1 euro con TapTapSend. I parenti in Senegal ricevono il denaro sul loro conto Orange Money o tramite Wizall. Usa il codice promozionale LUTTV per guadagnare 10 euro. Con TapTapSend invia di più, spendi meno.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñoo ngi fii écurie Fass, jël si Forza mu war a bëri le 28 novembre digganteem ak Pakala. Yaakaar naa ne loolu moom lu ngeen miin la, lu ngeen xam la, moom tamit lu mu miin la. Ñu ñëw fii fas yéene waxtaan ak moom, fekk ko fii mu contact ba pare nag, dañ ko fekk mu contact ba pare, dañu xaw a tardé. Ñu war a waxtaan ak moom ci digganteem ak adversaire am, waaye waxtaan ci bés bi, waxtaan tuuti tamit ci écurie Fass. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan tuuti, ma toogaat. Ah, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Seydi Lamine, maa ngi lay delloo ziar, di la bëggee, macha Allah, di la gën a encouragé rek si liggéey bu rafet bi ngay liggéey ba Sénégal ñëpp nangu ko, àdduna nangu na ko. Ñu la siy félicité encore, di la ñaanal Yàlla mu continuer barke alxuraan. Ah, may nuyu Sénégal gi yëpp rek, di nuyu samay supporters, di nuyu supporters yi Pakala, di nuyu sama encadrement yëpp, écurie Fass ak yëpp, di nuyu encadrement Pakala, di leen wax ne bés bi moo ñu boole si kàttan suñu borom, te yàlla suñu borom may ñu si ndam. Pare nañu, bés bi la ñu xaar, waaw.
Pare ngeen, maanaam waaj ngeen. Combat bi mu taxawee léegi def na 4 mois wala ëpp na ko, ëpp na ko, mën na 6 mois. Ah, kon pare rek moo leen.
Covid bi ñëw na ñaari yoon bàyyi ko fi.
Am ngeen ñaari yoon dat kon.
Non, benn yoon, mais après ci moment Covid bi la woon quoi.
Ok, loolu am na solo. Comme ni nga ko waxee, nga ne Covid bi ñëw na ñaari yoon, bàyyi ko fi. Boobaak léegi Forza mu ngi ci entraînement yi wala doo mën a ba découragé toog di bàyyi?
Non, man dama découragé de, jamais, jamais découragé, du ma mës a découragé. Xam nga àdduna nit da ngay gore. Bu fekkee da nga nekk ci dara, ñëpp ànd seeg yow, ñëpp di la si jàppale, ay kilifa ku ne di la si taxaw, kon yow moomatoo li ngay def te moomatoo sa bopp. Waaw, kon nag amuñu droit découragé, jamais découragé.
Entraînement yi, première phase d' entraînement yi, Forza nan la ko doon defee?
Ñun, xam nga, ñun moom dañu bari, macha Allah, ay encadrement yoo xam ne ku ci nekk ak ci liggéey, ku ci nekk ak li ñu sant. Waaw, mu nga li ñu waroon def, def nañ lépp. Waaw, fi mu toll nii daal, Yàlla suñu borom moo ci des ak suñu Pastef.
Première phase d' entraînement yi, nan la ko Forza doon defee? Da doon dem géej kese, yéeg dune la doon def, wala da doon def musculation di ko boole?
Musculation ak géej laa ëpp lu mu doon def, waaw.
Première phase. Actuellement Forza lan lay liggéey?
Fi mu toll nii maa ngi ci li may liggéey, duñ ko bàyyi noonu rek. Maa ngi ci contact yi, maa ngi ci ay buuxanteeg ñoom seen, waaw, maa ngi ci tuuti boxe rek, waaw.
Mais buuxante, est-ce que combat bi mën nañ ci buuxante? Ku buuxante da ngaa nar a ñëw pour buuxante ak Pakala.
Pakala kenn du buuxante ak moom de. Man dama buux, du ma ko buux de. Moom man li koy buux mu ngi ci kaw, li koy buux luy génn lay doon. Man awma droit sax laalante ak mbër si làmb ji. Waaw, bu ñu laalantee kañ bëre moo ñu boole, incha Allah.
Nga bëri woon ak moom 2012, mu daanoon la. Ndax def nga jàngat ci combat boobu noonu ak naka nga ko ñàkkee?
Ah, bu baax. Xam nga àdduna, nit ku nekk lu ñëw lu ne rek nga am loo si jàng. Chaque jour àdduna lu ñëw da nga ciy apprendre, comprendre ci, mu jeex tak. Waaw, àdduna loolu la.
Lan nga ci jàng ci combat 2012?
Si jàng du ma ko wax si télé bi nii moment bii. Li ma si jàng bari na te mun ma kaa nettali sax. Àdduna lépp lu ñëw ci àdduna foog nga jàng ci lu bari, macha Allah. Waaw, te lii boo te bii, xam nga tey jii defet bi nga njëkk a am sa àdduna, defet bi nga njëkk a am sa àdduna. Waaw, Baye Cheikh nag bu la jàngal lu lay jàngal. Waaw, te moom moo ma njëkk a jox defet sama àdduna ci làmb, waaw.
Moo la njëkk a jox defet sa àdduna, comme ni nga ko waxee, ngeen di dox di bëriwaat 9 ans après, parce que boobu 2012 la suma juumul.
9 ans après, parce que 2012 ngeen bëri woon, war a bëriwaat ci 2022 bi. 9 ans après ngeen war a bëriwaat, lan moo yokk ci Pakala, ci Forza?
Forza li yokk ci moom bari na, ndax ay at yokk na fi, waaw, xel mu sell yokk na fi, ak imaan yokk na fi, te yooyu moom def naa mooy àdduna, waaw.
Mais côté bëre, lan moo ci yokk ci Forza?
Mais côté bëre moom, Baye Cheikh, chaque jour da ngay jàng, waaw, chaque jour da ngay jàng. Te aussi man dama toogoon lu yàgg après bëre bi defatuma ci lu bari. Mais léegi kon moom li ëpp mooy que li ñuy jàng ci bëre duñ ko waxagul. Combat bi di nga gis Forza bu bees tax, incha allahu rabbi, ci kattan suñu borom.
Mën nañoo gis Forza bi bëri woon ak Ablaye Wade, bi bëri woon ak Mitrailleuse, wala bi bëri woon ak Pakala sax 2012.
Bu ko gën a pur moom ngay gis. Bu may bëreeg Pakala boobu am na ay manquement yu bari yu nekk ci man yoo xam ne écurie Fass sax dem leen ko nëbb. Waaw, kon nag Forza bii ñëw, incha allah, moo gën a pur bi beneen bu fi mosoon nekk avant sama combat ak Pakala.
Forza lan lay sentir moment bii nii?
Sant suñu borom Mawlana wa taala bu baax, ak wér gu wér peng, macha allah, yaram bu oyof tol, xel mu tranquille, xel mu dal, macha allah, loolu lay sentir.
Damay des ci premier combat bi rek, parce que boobu da nga toppoon xeex bi, dominé woon combat bi yëpp, presque combat bi jeexoon na. Ci biir combat bi mu nax la, daan la.
Xam nga dama am si benn interview, ma leen combat bi Forza mbër mooy ñëw, Forza mbër mi mooy ñëw.
Man da ngaa nar a mbëre ci côté yëpp.
Waaw, mbër mooy ñëw, mbër. Waxuma la ay Forza, Forza mbër pire, waaw, mooy ñëw incha allah.
Dañu gis ne say combat xeex bi da ciy bëri. Rarement lañ gis fooy xool sa combat l'an 2000 rek moo amul xeex ci sa combat yi.
Waaw, mais loolu si deret bi la rek. Ban bu arbitre sifflé ko dafa war a génn, parce que bu fekkee ne da ngeen taxaw di léewtoo, bëreegu leen, mais xeex bi moom moo tax bëre bi yomb, loolu la rek de.
Mais ku ñuy wax technicien, est-ce que du jar parfois nag mu jël loxo yi tege fële ne xaaral ma jàppante wane li nga xamante ni ñu ngi koy.
Mën na nekk, mën na nekk, mën na nekk. Man daal l'essentiel naa la Forza bii ñëw ci combat bii, Forza mbër mooy ñëw.
Loolu kan moo ko war a xam? Supporters yi, amateurs yi, wala Pakala ci bopp?
Mais ñëpp dinañ ko xam, parce que loxo dina dar gémmiñ, man xam naa loolu, waaw.
Loxo dina dar gémmiñ, maanaam xeex bi métti dina ci am.
Non, xeex mën na ci bañ a am sax, xeex moom mën na bañ a am, waaw. Mais mënta ñàkk nag à 100 %, parce que foog ñu caf ko, waaw, foog mu caf tuuti, foog ñu caf tuuti quoi.
Cof tuuti mooy la.
Mooy xeex bi mënta ñàkk.
Sa père nga.
Père nga, waaw, gis nga temps yi moom may dajji.
Lu xew fii?
Père soo nee na foog mu ñam tuuti.
Foog mu.
Foog Pakala cof tuuti.
Waaw, mënut a ñàkk nag. Ñoom ñaar da xam naa ne moom miinante nañu. Xam nga ñaari mbër bu ñu xasee daje ba ñamante, ku ne mos sa morom, ku ne da ngay xam sa morom. Fi mu ne nii leer na ma ne Forza xam na naka la war a bëree ak Pakala. Pakala aussi même chose, xam na naka la war a bëree ak Forza. Xam nga kii jël revanche, maanaam Forza moo jëli revanche, dañ ko daan bugg a fayu, war na am taxawaay. Pakala mi nga xamante ne aussi dafa daanoon tamit, day bëgg a tollantiwaat. Loolu moo tax revanche neex. La pression nag, ah, mi ngi ci kaw Forza, ndax dafa war a fay ji par force. Ah, Pakala di ko xaar nag moom tamit pour tegal ko deuxième, ndax Pakala tamit dafa bëgg a bokk. Ñoom ñaar daal xam naa ne daal yërëm naa leen. Waaw, yërëm naa leen vraiment.
Gisee moom instant bi physique?
Waaw, ça va, alhamdulilah rabbi alamin, mi ngi liggéey. Non, am na différence bu mag, parce que ci biir tamit xam nga tamit 2012 ak léegi daanaka mu ngi jëm ci 10 at. Ah, 2012 ak léegi ñu ngi ci 2021, waaw, bientôt ñu dugg 2012, tu vois. Ah, am na ci diggante bi yokk na fi ci xel, yokk fi ci xalaat, yokk fi ci mature, parce que aussi moom ci kilifa écurie la bokk. Gris Bordeaux, ku nekk xam ne mooy le chef de file, moom mooy second. Te nag yàlla def na nag, wax dëgg yàlla, mu doon ko yàlla baaxal, mu bugg fii. Fii du fi gëj, fii këram la. Moom il est tout le temps à l'entraînement. Su entraîné, même bu amee empêchement entraîné wul sax, day ñëw taxaw di encadrer xale yi, di leen jàppale. Xale yëpp a ko rus, jox ko cër. Tey ji bu àndee xale yi yóbbu leen làmb, ñu seen xel day dal, ñëpp dañ koy déggal. Donc xëy na nu mu mel ak ñoom la. Yàlla dogal aussi mu nekk mu dëkk Bargny, ba pare bëgg écurie Fass. Et ay waajuram bëggoon Mbaye Guèye, moom tam mu bëgg ma lool, ba tax mu intégré écurie Fass, ñëw fi nag. Et ñu am ci moom yaakaar lool, mu ne ci làmb ji doxal nag, dara weesoogul nag. Bëgg nañ daal mu bokk parmi les meilleurs des champions. Te bu ko yàlla may ndam ci combat bi tamit, ah, ponkal yi la yóotu ji nag, ñi ñuy wax les VIP, waxuma lay seconde zone de gars yi nga xamante ne tolloo naa ñoom carrière, te tey jii ñoom ñu ngi ci làmb ji di vraiment di yëngatu. Et war nañ ko mën a ubbil buntu après la victoire, incha allah, yàlla na ko yàlla def. Et après nag le reste moom mooy mu continuer di liggéey. En tout cas daal mi ngi liggéey daal, teg nañ ko ci yoon, waaw.
Kon Bargny ak Ndakaaru le 28 dinañ gis Forza bu pare.
Non, si, incha allah, incha allah. Déjà rek dese nañu quelques fan, mais moment bi mën nañ ne ñu ngi toll ci dernier réglage yi. Waaw, gis nga nag, buñ ñun tam bu ñu solee suñu équipement ñëw taxaw rek, moom mooy combat bi ñor nañu. Donc nag képp koo xamante ne aussi écurie Fass soxal na la, képp koo xamante ne aussi écurie Fass Ndakaaru, ngeen baal ma, xam naa fusion bees bi moo tax ñuy xaw a fàtt, mais dañuy prôner toujours écurie Fass Ndakaaru. Képp ku mu soxal rek, vraiment tegal teg ko loxo mu wut ndam, ndax neex na àndal làmb. Koo xamante ne boo àndee ak moom làmb du daw, du dellu ginnaaw. Des fois sax bu ci buy am tolof tolof ci làmb, moom mooy wane njàmbaar gu métti, moo koy teg. Waaye loolu nag ci ay jamono la woon. Léegi nag grandir na vraiment. Gis ngeen ces derniers combats ni mu ko bëree, yi fu mujj bëree yëpp daf ko bëree xam-xam, bëri ko dal, dem indi combat. Te yi nag li ñu ko sant rek moom mooy mu am concentration et respecté adversaire am, ndax adversaire bi mu gis nii ku ko respecté la moom daanaka, malgré seen waxante yu bëri yi ñuy waxante nii, kooku respect lay ñëwee te mbëru expérience la moom tamit. Ñoom ñaar daal dañu tolloo niveau. Boo xoolaat ñoom ñaar vraiment, bu ñu jëlee kii carrière am teg ko nii, jël carrière am teg ko nii, bu ñu wàññee ñoom ñaar dinañ xaw a méngoo, dinañ xam ne ñaar ñii ñaar ñuy bëre ñoo war a bëre. Ah, exactement, voilà. Ah, kii tamit, comme que nag ñu tamit magu mbër yëpp lañu, papa mbër yëpp lañu, mënuñu rek taxaw mel ni kuy tàgg Forza di bàyyi aussi Pakala. Pakala aussi dañ koy souhaité mu nekk ci meilleure forme, ah, dara bañ ko jël, dara bañ ko faxastal ba mu jàkkaarloog Forza. Ak ñun tam yàlla kuy ñaan ñaanal sa bopp, yàlla may ñu ndam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Kontaan naa ci yow. Wax na sànq xeex bi ku mel ni Yékini, wax bi mu waxoon, ndax bàyyi nga ci xel?
Waaw, bàyyi naa ci xel, parce que ku la jiitu si dara, bu la ci waxee dara, li ci am solo mooy nga am loo ci jàng. Te wax ji am na biñ koy doog a dégg, am na ñoo xam ne métti woon na leen ci wax bi, mais biñ ci analyser xam nañ ne li mu wax tamit aussi jar na bàyyi xel trop, parce que kilifa la. Te wax bi moom bantu na ko, bantuwaat na ko, daje nañu face à face mu bantuwaat ko. Kon wax bi am na fu mu ko toll. Waaw.
Bàyyi am na ñu ci meroon, maanaam dafa waxoon da ngay guerre si rek, yow boo ñëwee ci combat da ngay ñëw pour guerre si, loolu peut-être ab yedd la sax.
Waaw, si, mooy li ma la wax, moo tax ma ne la ça veut dire que xam nga tey gi mbër ak supporter am, la plupart loo wax ci mbër mi bu xawee agressif rek, ñoom dañ koy gisee neneen. Mais bi ñu analyser ñun suñu bopp, ñun mbër mi xam nañ li mu wax am na solo, ñu bàyyi ko xel lool, parce que moom bantu na ko, bantuwaat na ko, dajawaat nañu mu bantuwaat ko.
Tapha Gueye wax na ko sànq, nee na pression bi sa côté lay ëppee.
Waaw, loolu c'est normal ñu wax ko, parce que ki ngay bëreel mu daanoon la, boo indi bëreewaat yow da ngay bëgg a fayu rek. Mais man pression bi nag mooy que man xam nga man moom man dof laa, man yëguma lu bari sama yaram. Waaw, man moom Baye Cheikh, waaw, man dof laa.
Maa daf dof nga.
Waaw, man moom mooy loolu, man moom li ma war a def dama koy def rek.
Amadou Kati Diop lan la la yokkal ci combat bi?
Waaw, lu bari. Xam nga ni Kati Diop ça pose beaucoup. Ah, Tafa Gueye taxaw di poser lu bari, Amadou Kati Diop doon tàpp da préparé Tafa Gueye ñëw taxaw ci wetam, loolu ça pose beaucoup, waaw.
Combat bi mu ngi daw ci seen affiche.com, fa la ko Gaston Mbengue di jaarale, mu war a nekk pay per view. Lan ngay wax sa mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi ak amateurs yi sax, même bu ñu nekkul sax?
Ah mais sa waay Baye Cheikh, combat bi ñëpp a koy jënd, ñëpp ay seetaan combat bi. Combat bi combat bu Sénégal di bëgg, combat amateur la bi, du combat supporter rek de, combat amateur la, parce que Forza Pakala combat boobu mënut a naxari. Waaw, kon bu ñu xeexee day neex, bu ñu bëree day neex, loolu kenn mën ci dara, te ñaar ñooyu moom ci làmb.
Te foog ngeen jaar ci ñaar yooyu.
Waaw, foog ñu jaar ci. Waaw, foog ñu xeex bëre moom. Pakala booy bëre moom foog nga bëre, moom da lay imposer bëre, te yow doo ko bañal, parce que tamit li muy imposer ñàkkoo ko mën. Waaw, kon loolu combat boobu day neex.
Combat spécial bi noo ko gisee, Zos ak Alioune Seye?
Ah, gis naa ne Alioune Seye mu ngi ci yoonaan, dañ ne wax ne dafa am retardement comme ñëpp, ah, mais Zos tamit ça se voit que ni muy waxee dafa mel ni ku décidé. Kon combat boobu amul combat bu koy daax jour boobu. Waaw, parce que xam naa ne arbitre bi sifflé moo tere ñu laalante, man loolu lu ma leer la.
Pam Ndoye ak Abou Ndiassé boobu tamit dimanche bii la.
Waaw, incha allah.
Noo gisee Pam Ndoye, est-ce que pare na?
Waaw, il est prêt, pare na te liggéey mu ngi moom, boo ko xoolee xam ne am na lu mu liggéey, du dëgg. Te li ci ëpp solo mooy que il est confiant. Te man làmb loolu rek moom ci neex rek, Baye Cheikh. Man mbër mi confiant woon rek, yow dalalal sa xel, sama xel man yow wan ma ne yow ñeme nga li ngay def te bëgg nga ko te di nga ko def. Waaw, man loolu rek moom intérêt ci làmb.
Te dalal na sa xel ci combat.
Waaw, mu nga entraîné boo toll ni jinaan ak jilaali, te aussi boo waxtaan ak nit ñi ñoom seen xel yi dut non boobu dalal suñu xel, mais yow teg ko ci yoon nga dalal suñu xel ñu am confiance.
Gis nañ tamit ay combat moom tamit li koy xañ mooy da ngeen a nuroo style sax, mais dafa bëgg xeex, dafa bëgg deewoo.
Moom guerrier la, moom laa koy wax léegi, Ma ne ko nañ, ma ne ko guerrier nga, mais nañ ko gérer. Àdduna léegi dafa toll ci xel. Waaw, léegi àdduna da ngay xalaat li nga war a def. Doo bàyyi ba yegg door ko génn, déedéet, da nga koy xalaat à l'avant. Waaw. Waa kay.
Ay looy mujjee wax Pakala jàkkaarloog moom ci biir?
Sa waay Baye Cheikh Pakala aw la maa waxal. Aw combat bii dina xam ne lépp dëgg la. Incha allahu rabbi, ci kattan suñu borom.
Looy wax waa Bargny?
Waa Bargny maa leen di woo, di woo waa yéen waa.
Mobilisation bu mag nag soxla nañ ko ci combat bi, Gaston Mbengue soxla na ko, waaye amateur tamit soxla nañ ko, parce que yéen a wax ni di ngeen jox amateur lu neex, kon soxla nañ mobilisation, kon wool waa Bargny ni nga koy waxee ca dem ak lan.
Waa Bargny ca dem ak Toor Mbujëm ak Bayax. Waaw, ak Kayaar, Ngor, Wakaam, Yoof, Medina, Gueule Tapée, yéen Tubaab Jalaaw, Sendu, Minam, Tëngéej, Mbao, Fass, asalem Fass ba Fass gi yëpp ak waa Ñaay Taleeg ñëpp, maa ngi woo gaa yëpp. Combat bi moom Baye Cheikh day neex moom.
Seetaan nga ko si lu mu wax.
Waaw.
Xajoo ci kii, xajoo ci Pakala.
Ah, boo ko waxee war na kaa mën a wax de, parce que Parce que xamante nañu aussi te xam na ma, xam naa ko, ma koy félicité combat bi passé bu baax, di félicité waa Bargny yëpp tamit aussi, ndax combat bi moom neex nañu trop, ni mu demee neex nañu, mooy que Bargny gi yëpp génn nañu jàppale ko.
ko wax si sama micro bi.
Ñuy encouragé tamit Double Moteur, ndax xale la aussi te mu ngi ci làmb te am nañ te ñu bari yaakaar nañ ci moom. Boo xoolee Rëbës keroog ñëpp génn nañ tamit jàppale ko, te àdduna loolu rek, nit ki boo amee sa produit da nga koy jàppale, waaw. Mais profité di félicité waale booy Bargny, ndax moom moo mujjee bëre. Bargny temps yi neex na trop. Waaw, bu ko yàlla yokk bu mu continuer noonu tamit di gën a neex rek, barki alxuraan. Waaw, jaajëf, kontaan na ma trop.
Ana kii lu mu la wax, Pape Mayel?
Pape Mayel Diop, borom jàmm ak jamono, borom Dakar ak Cap Vert.
Dégg naa moom rek mystique la.
Sant yàlla, waaw, macha allah. La da ngay tooyaate léegi. Waaw, Pape Mayel.
Ko wax de.
Non, xam nga mystique, gars yi dañ naan mystique, mystique, mystique nii, mais parce que am na ñoo xam ne dañu am ndimbalu suñu borom, te moom yàlla daf ko suturaal mu am ndimbalu suñu borom. Waaw, foofu laa mën a yem. Waaw, jërëjëf.
Jump Rope présente le combat de choc.
Mbokk yi, bu lamb ji sàjjee, mbër mi dal di war ca géew ga. Loolu boo ko déggee sa xel day dem ci wàllu lamb. Looloo waral Jamaïcain mi gën a tuuti ci promoteur yi bay waaram ba lamb yépp booloo nangul ko li mu doon. Moo ni aatu mi réeroon laa bëgg a indi le 21 novembre ca stadium Iba Mar Diop. Daal di boole ñaari xale yi nga xamante ne ni lamb ràññee na leen lool ci diggante Papa Ndoy bu Fass Ndakaaru, rakk ci Lac Rose, war a jàkkaarloo ak Abu Ñaase bu Lansar, sës rëkk ci Siteu. Drapeau Lat Diop DG bu Lonase. Yamu fa, mu dem jële ji Mamor doomu Fass, daal di koy boole ak Cheikh Super Jamono mi nga xamante ne ni ndaanaan la. Drapeau boobu lañ jël daal di koy duppee marchand ambulant yi teel a yeewu guddee tëdd. Siteu bu Ngor ak Franc Mbeur dinañu fa jàkkaarloo, drapeau Massi la Diop mu baax ma. Waaye Alliance Baldé ak Sibor dinañu fa jàkkaarloo, drapeau wul. Dugg bi nag yomb na lool, ndax loge officielle bi 10 000 francs la, amateur 3000 francs, supporter 2000 francs. Jamaïcain ak waa Jampro, rendez-vous le 21 novembre ci stadium Iba Mar Diop.
Invia denaro dall'Italia al Senegal per solo 1 euro con TapTap Send. I parenti in Senegal ricevono il denaro sul loro conto Orange Money o tramite Wizall. Usa il codice promozionale LUTTV per guadagnare 10 euro. Con TapTap Send invia di più, spendi meno.